Suñu yaay dañoo yiwoon tubaab bi Magnifique, dee na, dee na bu yàgg.
Ki ñëw li muy dund.
Gaawal, dégg naa leen de.
Yabal ñëw.
Ginaar gi nag.
Ani yamal?
Waaw, ginaar gi nag.
Ah, te ngeen de.
Kon ñu mel ay dëmm.
Ñu ngi ndural.
Ay dëmm dëmm.
Mu ngoog moom ak Doucouré.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Ah.
Góor ak jeeg. Cëm. Safia mu ngoog.
Ma rek. Yaay.
Bismillah, doucement rek nag.
Jóg tuuti bu waane.
Naa leen waaye li ngeen def baax na de.
Tey kan nga imité nii?
Mag yu njëkk ya rek.
Bàyyi kii.
Te xam ne ñoom dañoo tubaabe woon si am maanaa riche. Waaw, te dama gis ci spécial concept bi nga xam ne moom mooy année 60, ñu rendre hommage yi nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay, suñu maam Ci pata léegi ci jikko, ci valeur, waaye ci col gu yiw, c'est très important.
Yabal ñëw.
Bii mooy premier challenge ci Sénégal boo xam ne kenn critiqué wu ko. Moo tax mu neex Sénégalais yëpp, pratiquement gox yëpp di ko def, région yëpp di ko def, dëkk yëpp di ko def. Ba démb gis naa sax waa États-Unis di ko def. C'est parce que dafa riche en image et puis dafay refléter suñu culture ak suñu ay valeurs. Moo tax vraiment ñu jël concept bi, gis ni concept boo xam ne ñëpp ko adopté, ñu indi ko biir 2STV bi, macha Allah. Woo ci célébrité yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla affaire sax dañoo mujj ëpp loxo, parce que dem nañ ba démb ba ñu bëri ñoo ngi ñu doon woowaat, mais bon, malheureusement du ñëpp ñooy mën a ñëw, mais prochaine fois incha Allah dina gën a ñëw. En tout cas kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan. Nga def initiative bu mel nii, lan moo la motiver ba nga ne lii tey da nga koy def biir 2S, dajale artistes yi nga xamante ni gëjoon nañoo gisee, mais tamit nga jël ay ndaanaan yoo xamante ni gëjoon nañ leen a dégg, muy doon ay
Waaw, parce que ñoom ñoo waral tey artistes yi démb yi ñoo waral ñu naan tey ñoom ñoo ñemeloo déjà jeune talent yi, parce que Sénégal dañu am lu ñu baaxoo, mooy dañu gaaw fàtte. Te tey jii sunu chanteurs yi fi nekkoon, artistes yi, waruñu leen fàtte, ndax dañu def seen ay parcours ba mu rafet ba egg fi ba xale yi jël relève. Donc baax na ñu di leen bàyyiwaat xel, di leen rendre hommage, très important ci bi ñuy dund, parce que Sénégal dañuy bàyyi ba nga dee ñu di la tuddee ay monument ak yu kenn xam, di la tuddee yoo xam ne ca ba ngay dund mënoon nañ la ko def. Moo tax tey initiative bi dama ci yokk cere dolli ñeex, ndax ñëpp gis nañ année 60 ni ñu koy defee, mooy woowaa koñ beeg ñëpp génn kafoore, mais impliqué ci ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes. Wax dëgg Yàlla woo naa ñu bëri, mais dama doon bañ mu gën a duñu am temps ku ci nekk ñëw di playback ak yooyu, moo tax ma limité ko. Déjà gis nañ ci ma Mati Thiam Dogo, moom aussi challenge bi am na lu bëri lu mu joué loo xam ne vraiment Sénégal yëpp a ko bàyyiwaat xel, ñëpp a kontaanaat ci moom. Salam Diallo mi ngi def temps ba tey, mi ngi def temps. Fallou Dieng mi ngi def temps ba tey, mi ngi def temps. Ami Meng namoon nañ ko, mi ngi fi aussi. Fatou Lawbe mi ngi ñëw incha Allah. Donc am nañ ci ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg Yàlla amoon nañu yéen sax ñëw, ku ci mel ni Kiné Lam ak yooyu, mais bon ak temps bi ak yaram yeeg yooyu, macha Allah, moo tax egsi wuñu, mais incha Allah dina gën a yaatu.
Fu mu tàmbalee, fan la tàmbalee?
So ñu démarré.
Ñu tàmbale, waaw, fi ñu tàmbalee mooy Déjà waa Louga ñu ngi leen di gërëm encore une fois.
Non, 2 secondes, 2 secondes.
Lépp ñoom la, ñoom ñoo indi année 60, ñoom ñoo démarré lii, waaye kii moo ko wane, Yabal Mbay mii, parce que liy wane ni rek l'importance des réseaux sociaux dafa am solo. Moom mi nga xam ne moo ko wane ba Sénégal njaay yëpp jot ci, tey moom la ñu tappal li nga xam ne moom mooy parrain bi. Soxla wuñu dërëmam ci moom, présence am ak li muy def mu rafet moo tax ñu indi ko biir 2STV, def ko parrain, sargal ko mais màggal ko aussi. Waaye maa ngi leen di gërëm yéen sama waa team, ndax yéen ñoo far.
Benn question rek, benn question, mais ñu boobu ngir Yàlla. Initiative yi dañ doon gis Bijou Ngoné. Ay waay, may leen ma loolu.
Parce que am na.
Voilà, xala xala.
Pata yaay ma mu set. Waaye yow nëbb naa la.
Doucouré, Doucouré, yëkkatil ma ginaar bi tuuti, yëkkatil ma ginaar bi. Bi ñaan nga ko jëndee? Bi ñaan nga ko jëndee? Bi ñaan nga ko jëndee?
Télé bu mag bi 2STV.
Mais bi ñaat nga ko jëndee lañ wax.
Dañ koo leb.
Da ngeen ko leb.
Ñun xam nga amul.
Wala la ba pare.
Xam nga àdduna.
Waaw.
Àdduna amul solo. Ndax lii day fo bu neex. Xam nga ku ni année 60.
Doucouré ñëw topp Baye Ili, ñu naan ko góorgóorlu. Ku gisaan Doucouré muy nekk ci coono geeg dépense bi muy të, tey boo amee mu ñëw interprété ku mel ni Baye Ili, c'est très normal, ndax la Baye Ili doon def moom la Doucouré yegg. Yàlla ñëpp am jàmm dana dem.
Suñu yaay dañoo yiwoon tubaab bi si.
Ki ñëw li muy dund.
Magnifique, dee na, dee na bu yàgg, gaawal. Dégg naa leen de.
Yamal ñëw la.
Ginaar gi nag.
Waa ginaar gi nag. Ah, te ngeen de.
Kon ñu mel ay dëmm.
Lu ñu ndural.
Ndeysaan, mu ngoog moom ak Doucouré.
Ay dëmm dëmm. Barke Serigne Salim Mbacké. Ah.
Góor ak jeeg. Cëm. Safia mu ngoog.
Ma rek. Yaay.
Bismillah, doucement rek nag.
Di nga bàyyi rek nga nuyoog internet yi nga xamante ne daje nañ.
Ziar bu baax, bàyyi na si jàmm.
Jóg tuuti bu
Naa leen waaye ni ngeen def baax na de. Ñëw.
Tey kan nga imité nii?
Mag yu njëkk ya rek.
Bàyyi kii.
Te xam ne ñoom dañoo tubaabe woon civilisé, am maanaa riche. Waaw, te dama gis ci spécial concept bi nga xam ne moom mooy année 60, ñu rendre hommage yi nga xam ne ñoom ñooy suñu yaay, suñu maam.
Yamal, yamal ñooñu.
Fata léegi ci jikko, ci valeur, waaye ci col gu yiw, c'est très important. Bii mooy premier challenge ci Sénégal boo xam ne kenn critiqué wu ko. Moo tax mu neex Sénégalais yëpp, pratiquement gox yëpp di ko def, région yëpp di ko def, dëkk yëpp di ko def. Ba démb gis naa sax waa États-Unis di ko def. C'est parce que dafa riche en image et puis dafay refléter suñu culture ak suñu ay valeurs. Moo tax vraiment ñu jël concept bi, gis ni concept boo xam ne ñëpp ko adopté, ñu indi ko biir 2STV bi, macha Allah. Woo ci célébrité yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla affaire sax dañoo mujj ëpp loxo, parce que dem nañ ba démb ñu bëri ñoo ngi ñu doon woowaat, mais bon, malheureusement du ñëpp ñooy mën a ñëw, mais prochaine fois incha Allah dina gën a ñëw. En tout cas kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan. Sofia, nga def initiative bu mel nii, lan moo la motiver ba nga ne lii tey da nga koy def biir 2S, dajale artistes yi nga xamante ni gëjoon nañoo gisee, mais tamit nga jël ay ndaanaan yoo xamante ni gëjoon nañ leen a dégg, ñu doon ay
Waaw, parce que ñoom ñoo waral tey artistes yi démb yi ñoo waral ñu naan tey ñoom ñoo ñemeloo déjà jeune talent yi, parce que Sénégal dañu am lu ñu baaxoo, mooy dañu gaaw fàtte. Te tey jii sunu chanteurs yi fi nekkoon, artistes yi, waruñu leen fàtte, ndax dañu def seen ay parcours ba mu rafet ba egg fi ba xale yi jël relève. Donc baax na ñu di leen bàyyiwaat xel, di leen rendre hommage, très important ci bi ñuy dund, parce que Sénégal dañuy bàyyi ba nga dee ñu di la tuddee ay monument ak yu kenn xam, di la tuddee yoo xam ne ca ba ngay dund mënoon nañ la ko def. Moo tax tey initiative bi dama ci yokk cere dolli ñeex, ndax ñëpp gis nañ année 60 ni ñu koy defee, mooy woowaa koñ beeg ñëpp génn kafoore, mais impliqué ci ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes. Wax dëgg Yàlla woo naa ñu bëri, mais dama doon bañ mu gën a duñu am temps ku ci nekk ñëw di playback ak yooyu. Moo tax ma limité ko déjà, jiital ci ma Mati Thiam Dogo. Moom aussi challenge bi am na lu bëri lu mu joué loo xam ne vraiment Sénégal yëpp a ko bàyyiwaat xel, ñëpp a kontaanaat ci moom. Salam Diallo